Daleen ak jaam mbokk yi suivre seen bi di Buzz M TV. Vidéo tey bi nag dafay àddu nag gannaaw ba dogal ba daal di daanoo moom président Ousmane Sonko. Conseil constitutionnel daal di génne verdigam nag wax ka ne nag moom mii du mën a bokk si la élection, ndax kat nag dossier ba mu indi matul. Loolu mel nag ba verdict ba daanoo, patriote yi nag daal di nañuy def ay réaction, ñoom ñëpp nag ku nekk sa gis-gis. Ñu si bari nag ñenn ñi dañuy sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah, nii la ko suñu boroom bëggee woon. Moom président Ousmane Sonko mën na bañ a bokk, waaye teewul procès bi day bokk si élection yi. Procès bi mooy continuer di wëy, te incha Allah moom président Ousmane Sonko dafay bokk si la élection ak num neneen num mën a demee. Moom président Ousmane Sonko, procès bi nga xam ne nag teg na ko fi dafay continuer di wëy. Ñu si bari yenn réaction yi lañ am ak nag tamit ndogalu suñ borom bu wàccee rek nañ ko nangu, xam ne sunu borom lii la ndogal, lii la dogal, nañ ko gëm te continuer wëy. Waaye président Ousmane Sonko mu ngi si biir xol yi ba pare, ba pare mënutu see génn, te loolu Yàlla suñu borom daal dina koy def. Loolu lépp nag ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teewlu ko, ay révélation, ay gis-gis yu ama moom solo jëm si mbirum kii di président Ousmane Sonko. Bu fekkee ne gan nga si seen bi nii, ñoo ngi lay ñaan nga daal di abonné te like vidéo yi tamit, ndax loolu dina si am solo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, ñu daal leen di bàyyi ak vidéo bi ngeen teewlu.
Des mooy nañ nangu li Yàlla dogal. Waaw, bokkoon na ci ponki gëm Yàlla day nanguwaale dogalub Yàlla day bokk na ci gëm Yàlla. Cheikh Ahmadou Bamba bi muy lim ponki gëm Yàlla boole woon na ko ca. Kon moo ko juróom benneeloon sax. Gannaaw boo gëmee bis penc ba, gëm àjjana ak sawara, gëm malaaka yeeg téere yi, gëm Yàlla ci boppam, gëmaale dogal ca la bokk. Kooku Cheikh Ahmadou Bamba jàngal nañu ko. Kon léegi li ñuy wax mooy bi réew mi di tàkk teewoon ñëpp gëm nag dogalub Yàlla la, noppi ca bañ caa wax te xam ne Yàllaa ko dogal. Su boobaa kilifa yi ci dugaloon seen loxo ba ñëpp di leen ŋàññi wala ñu bari ci nit ñi di leen ŋàññi, ñoom itam ñu bañ caa dugal seen loxo. Su boobaa dañoo war a ne rek ah lii kat dogalub Yàlla rek la, kon nañ ci maandu. Noonu lañu waroon a def. Bu fekkente ne dañoo dem nit tegi tappaleem ba ne day xool ku ko neex mu jàll. Léegi li muy tegtale mooy saa yu conseil constitutionnel ne Ousmane Sonko mii mënta jàll, la muy tegtale mooy képp ku fi nekkati président, waxuma la sax di dem conseil constitutionnel, waaye DCE ci boppam lañ lay tourné ne la yow mënoo bokk, ndax DCE la ñu manipuler daan na ko diwre bu ñëwee bu ko jox. Nga xam ne kon soxlaatu nit ñi dem conseil constitutionnel, ku ñëwee ci DCE rek buñ bëggul nga bokk dañ lay boole foofa. Moo tax conseil constitutionnel war nañu def le tout ba Ousmane Sonko bokk ci élection yi. Moo tax bu ëllëgee président bu jubadi bu fi nekk bu ñëwee bëgg a tëral li mu bëgg a tëral, su boobaa day xam ne kat ah man kat tappale yu ma fi mën a def, njuuj njaay yu ma fi mën a def, bu ma demee ci conseil constitutionnel it duñ ma defal li ma bëgg. Kon ñoom waroon nañoo xar seen tànk tubéy ci ne Ousmane Sonko daa war a bokk, ndax amul lu ko teree mën a bokk. Am doole gi mu am doole, bëgg gi ko nit ñi bëgg rek, loola ko Macky Sall iñaane. Macky Sall tee moo woon a gëm dogalub Yàlla ci Ousmane Sonko, xam ne Ousmane Sonko li mu am Yàlla moo ko ko defal, mu gëm dogalub Yàlla. Kilifa yi doon artu naan bu réew mi tàkk, ñoom itam teenu woon a gëm dogalub Yàlla, daan ne bu réew mi tàkkee amul problème ndax Yàllaa ko dogal, teeñ ko woon a gëm, dar cay maandu bañ caa wax. Dama ne réew mi bari nay tappalekat de, réew mi bari nay tappalekat. Te yoon wii nga xam ne day nit ñaa ngi koy ubbi, saa yuñ ko ubbee ba mu ubbeeku de, ku fi toogati moom yaakaar naa ne ku la neex dem élection, ku la neex du dem. Bu boobaa mën ngaa tànn ñoom yaawu jaal ak ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, daan ne leen mën ngeen a dem, ñu jox leen ay fiis ngeen bokk ci élection yi. Waaye diw ak diw moom ginnaaw am nañ doole, ñoom duñ bokk. Loolu maanaam conseil constitutionnel daa nar a ubbil politiciens yu bon yi, da leen a nar a ubbil aw yoon. Beneen bi ma ci dooli mooy bi may taxaw fii naan injustice ku koy rafetlu dana mas a dal sa kaw. Booba de yaakaar naa ñu bari anduñu ci ak man, ndax injustice boobee delul ci kaw Aly Ngouille Ndiaye. Nee nañ ko parrainage bii sa parrainage matut, demal nga mottali ji ko, sinon doo bokk ci élection yi. Moo ne Aly Ngouille Ndiaye bi ñuy tabax banditisme googu ci biir réew mi àndoon na ci, rafetlu woon na ko. Kon moom itam injustice ñëw na dal ci kawam. Ñaareel bi, Aminata Touré bi ñuy tabax injustice ci biir réew mi fi la ko fekkoon, moom itam mu rafetlu woon ko, àndoon ca. Tey injustice ñëw na dal ci kawam, nee nañ ko say pare matut ba fu ne ma ngi fay wër di wax, jëru ko, parce que yaa seetaan injustice ñu koy teg sa morom nga noppi ca. Naka noonu itam nit ji nga xam ne dañuy défendre Macky Sall ci caay-caay gii mu nekkee gi waa réew mi, ëllëg si biir mbir mi dana mujj dal ci seen kaw. Ko ko weddi nga xool waajooju nga xam ne da doon dem ci gaal yi te policiers yi dem joxe ca ay bal ba rey ca kenn. Pourtant kooka day manifestation yi Sénégalais daan def yépp moom seen kër la toog daan ne sama yoon newu ci politique, daal cay maandu.
Injustice ba ñëw na daal ci kawam, rey nañ ko te mujjul fenn, te kenn du ko jaale ji ci ñoom nag, kenn du ko dem jaale ji. Injustice a ngoog. Bokk na ci ba tey injustice, Mame Boye Diao nee nañ ko yow mën a goo jàll ndax yow say parrain matut. Bi Macky Sall di tabax ndëngte googu ak injustice boobu mu doon teg doomu aadama yi, booba moom mi ngi fi te da ko rafetlu woon. Tey injustice ñëw na daal ci kawam. Kon képp koo xam ne injustice daal na sa kaw, booy boo nga muñ rek te xam ne loolu li nga doon seetaan noonu la.
Di ñaanal jàmm sunu waa ji Seydina Ousmane mu sell mi, di wax rek ne Yàlla dogal na ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ginnaawam, ñi ci ëpp ci ñoom, koo ci gis, waxuma la Seydina Ousmane, mais koo ci gis rek royukaay la. Loolu nag rek doy na ndam ci dundu doomu aadama. Ba ci topp mooy Ousmane dafa gagné combat bi bu yàgg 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 yàgg. Ni mu gagné combat bi mooy que fexe na ba taal xel yëpp, ñi nit doon ñëpp sama classe, def na leen ay nit, jàngal na leen, sanna leen ba wax leen li xew. Ñaareel ba mooy Yàlla dogal na ànd na ak ay nit ñoo xamante ne bi kenn ci ñoom du ci cune, ku ci ñëw mën na naa taxaw place bi, ndax loolu moo doonoon mission. Ñetteel ba mooy que Ousmane pertul, ndax même bu nga xamante ne bi fexe na ba def seen duñ njaaj ba demul, fexe na ba am ñetti candidat yoo xam ne ñu ngi taxaw, te kenn ku ci nekk ci ñoom rek yor nga jikko Seydina Ousmane, ndax du tànn ku mu doyloowul, du tànn ku askan wi doyloowul. Kon loolu rek dèjà du defet. Li ñaan suñu borom lépp loo xam ne yéene na ko réew mi, Yàlla na ko Yàlla jaarale ci ñi mu jaarale candidat yi ci ñoom, parce que àdduna boo xasee ba defar jikko nit ñi rek, pertement amatul ci yow. Benn patriote pertul nag, déedéet, patriote dañoo gagné à 100%. Seydina Ousmane li gën la Yàlla def ci moom, te lépp luy mébétam, incha allahu rabbi, 2024 gëm na leen danañ ko yeggale ak jàmm, incha allah. Yàlla na Yàlla may fekke ak lii ak tal. Du kese ko nag, yàgg nañoo wax ne Ousmane du dem, Ousmane du dem. Ousmane même bu yàggutal dem, li ñuy wax dina dem du dem yëpp, ci diggante boobu defar na ci jikko yu bëree bëree bëri, wala ñu ëpp Sénégal defar na seen i jikko, taal seen i xel. Loolu rek doy na victoire. Di ñaan Yàlla suñu borom liy mébétam ci réew mi mooy que ñu tàggoog système ba faaw, Yàlla ko suñu borom mottali. Bu benn patriote découragé, xeex bi day soo di tàmbali, ndax li tax ma wax loolu mooy élection yi moo ñu dese suñu digganteeg système bi. Man gëm-gëm boobu laa mos a am. Jaam bi nag dana bëgg, dana yaakaar, mais Yàlla mooy dogal, te itam nag Yàlla li gën kese lay def. Di wax rek ne ñoom élection yi moo leen fi ba, te ñoom xamal nañ ko seen bopp. Bëggoon nañ Ousmane du dem, Ousmane du fi teg kuy dem, loolu tam seen yéene la woon, waaye Yàlla esegal na ko. Moo tax sa waaye amul benn pertement boo xam ne Ousmane am na ko ci combat bi, lépp daf ko gagné, parce que heure bi li mu daj mënoon na dem ba naan Ousmane ñu ngi koy fàttaliku, waaye nag alhamdulilah, ku gëm Yàlla la, ku def ak gëm Yàlla ci doomu aadama yi la, dafa mel ni kuy tarbiya ay nit. Donc kon pertement amul ci moom beneen ngoog. Lépp loo xamante ne bi namoon na ko ci Sénégal, moo ci wàllum communication ngir nit ñi xam fu ñu taxaw, ngir bëgg seen réew, nekk ay patriote, mission boobu accomplir na ko, macha Allah. Di wax rek ne patriote benn pertagul, kenn pertagul. Patriote te leen war a gën a engagé, te leen war a gën a jóg taxaw, te leen war a gën a jàjjeeku, xam ne combat bi mi ngi war a tàmbali le 25 février. Combat patriote du jeex mukk.